Parce que de l'autre côté, dinañu commencer di sulli seeni ay mbóot.
Alors Mamadou Fofana, tey bii fii lu ma fi jukk, yaay nangu. Yaa xool koo koy jox nag.
Fabrice de fexe na ba jox chauffeur bële, def ko sama mbokk, amul problème. Kon Mamadou Fofana, lu ñu la jox rek nangul.
Nee nañu Tribune yéen kaay nee na caxat caxatee suuf gi nekkoon ci réew mi. Ñu def ko comme njaayum gerte caaf.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaye tamit coow loolu ku koy nangu?
Am bukki. Bii bukki.
Bii njuur, bii sàmba.
Sàmba, looloo ci am.
Waaye coowal suuf googu ku koy nangu ci réew mi? Nee nañu fu mu nekk nii nag, nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nii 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 nii. Waaye opération goxi suuf nag dafa jot.
Dinañ gokk de.
Dafa jot. Ndax nag 2020 bi fàtte xaju fi, nguur gi dafa taxawoon ni projet de loi dañ ko def ngir ñu mën a protéger suñu tefes gi. Waaye lu ñu gis, ay terrain yu nga xam ne dañ ko dagg ci 2500 francs mètre carré, mais am na ñoo xam ne 1 million de francs lañ ko doon jaayee. Waaye tamit nañ waxante dëgg, lii ku koy nangu? Dossier suuf gii ñu jukki nii, andi fon koy jox loolu, Pierre Goudiaby Atepa doon na ko jàmbat.
Bien sûr, même Barthélémy Dias.
Mais Papa Alé Niang, il a fait un reportage à l'époque, il était même là sur Dossier sur table, je pense. Defoon na si reportage bu yaatu bu dénoncé.
Pied dans l'eau.
Waaw. Jox nañ ko nasaraan si.
Gaa ñi jël suuf Si ñu dogot dogotee ko.
Ah oui.
Séddoo.
Jox nañ ko nasaraan si.
Nee nañ nguur gi nga xam ne moo fi nekk nii nag, ay inspecteurs yu impôts et domaines ñoo ci ëpp.
Waaw.
Kon na dossier bi mi ngi seen loxo.
Ah, ñoom ña nga ca biir de.
Ñu ci nekkee.
Mbaa ñoom
Mais nan la ñooñu amee kayit?
Moo tax ma ne dossier bi yaa koy nangu. Koo koy jox?
Koo koy jox?
Ña nga ca biir.
Ousmane wala Diomaye? Président.
Déet, ñoom déedéet, ñoom ñoomi neen la.
Ku ci set ak ku ci setul.
Parce que bu kayit génnee ñoom.
Dama ne la.
Mais est-ce qu'ils avaient le choix?
Fooy amee kayit
Problème mu suuf yi ci ëpp yi ci am.
Ah, sa ñoom la.
Ah.
Ca impôt et domaine la.
Mais est-ce qu'ils avaient le choix, le régime actuel, même su dee dañoo bokk impôt domaine, est-ce que amoon nañ choix soppi si dara ci jamono jooju la? Est-ce que amoon nañ kattanam?
Ku si nekk boo ko defee sa liggéey ci normal nag, am nga choix. Soit da ngay nangu kay sa liggéey lu mu nekk. Nga def ko sa na mu waree, comme journaliste yi ñu ne éthique et déontologie. Yaay tànn sa bu la neex. Doxee ko ci éthique ak déontologie, wala nga doxee ko sa éthique gu bopp ak sa déontologie bopp. Nañ waxante dëgg rek.
Mais si la décision vient d'en haut, la décision des prix, et cetera.
Aw amba ñoo ci yem. Yow nga def la nga war a def ba pare, taxaw na. Ne leen maa ngi nii, loo leen man def leen. Lu mu ci banti doon, en tout cas ñoom ñi nga xam ne ñoo dikk yor nguur gi, récupérer dossier yi, bëri na si ñoo xam ne nii ay inspecteurs yu impôt domaine lañu. Fii ku fiit kayit foo koy utijee sa ñoom. Kon nag xam nañu ni ñu dogatee tefes gi. Pied dans l'eau gi.
Li lay
Baadoo la amu fa. Man amuma fa. Est-ce que si moo amoo seewit pied dans l'eau?
Man de aw ma.
Si moo amoo.
Amago pied dans
Amago pied dans l'eau.
Kay.
Yow Asma, amago pied dans l'eau.
Amago ma de, maa ngi koy wër ba tey.
Baadoo la amul ci tefes gi.
Waterfront.
Foofu tefes gi noonu caaxaan liggéeyu ko.
Ñun kay pied dans le désert la ñu am.
Yàlla xam
Wala pied sa tool ya.
Yàlla.
Si moo de moom pied dans les dunes kay yow moom.
Dossier bi jukki nañu benn teg ci table ñu xool ko kenn nangu doon nañ ko lijjanti am déet. Beneen dossier ñu jukki ko waat.
Ah déet, mais lii dañ ci waroon boole littoralu Guédiawaye. Waaw.
Filao.
Bon, bu ñu waxee littoral, littoral bi yëpp nañu.
Ah, littoral ci filao yi la.
Voilà.
Filao yi tamit ci lañ bokk.
Géejawaay nag yéen dañ leen nappaaje. Comme yéegi am ngeen sax ay maire, sant leen Yàlla.
Nappaaje. Macky Sall ne la 90 % des récriminations yu may jot ci Coowal suuf la.
Doy na waar de. Coowal suuf la.
Oui, c'était quand même.
Foofu noonu.
Mais Macky moo ko wax.
Te nañ soo moytul cool suuf mën na taal réew mi.
Ah.
Moo ko waxoon. Très bien, ma jukkiwaat beneen dossier teg ci table ji. Dossier Barthélémy Dias. Tribune yéene kaay mooy wax ba tey de. Nee nañ génnegul de.
Kan?
Barthélémy Dias.
Oui.
Mi ngi ci lëndëm gi ba léegi.
Ay waay.
Moom maire bu Dakar, dossier ba si fàttali. Ah kay. Barthélémy Dias révocable à tout moment. À tout moment rek mën nañ tekki ndombal tànkam. Une décision qui met le maire de Dakar donc dans une mauvaise posture. Retour sur le procès de Diaz fils en appel. Dossier la bu nga xam ne ni mi ngi tàggatémbe ba léegi de. À tout moment mën nañ ko yëkkatiwaat teg ci table ji. Jamono joojee nga xam ne ñoom nguur gu bees gi tey la ñu amal seen daanaka seen conseil des ministres bu njëkk. Dossier Korité bi ren ji de soo moytuwul Korité gi dañu koy jëmmaalandoo daanaka ñun ñëpp. Beneen dossier.
Demal Direct News waay.
Beneen dossier. Ani Direct News tey foofu mooy doxal.
Mooy doxal di loo ko jox na nangu.
Beneen dossier mu di AIBD ak LONASE.
Waaw, lu fa xew?
Lanceur d'alerte fi mu nekk dañ leen teg gët. Am nañu liggéey de. Waaw. Les dénonciateurs accusent le DG de l'AIBD de détruire la société en recrutant 600 agents yu nga xam ne nii ci benn at.
Te soxloo ko.
600 agents.
Dossier boobu ku koy Dossier boobu ku koy nangu?
Le double ca la fa waroon nekk.
Ani kan moo koy nangu?
Lii moo rey poste, moo rey yeneen entreprise yu mag yëpp.
Poste tam nañu ko lijjanti. Gaañi nañ ko lijjanti. Mu ngi nii, nee nañ 176 milliards yu nga xam ne nii mbaxuus la était prévu pour la contribution d'une lan aérogare.
Construction kay, tabaxum aérogare, waaw.
Adias, mais les travaux traînent. 176 milliards yu ñu teg te ba léegi liggéey ba yemb. Xanaa nag, xanaa 100 milliards kooku teg sax liggéey ba dem.
Kooku moom tama du koy ëpp mbuum tëb ko te dem LONASE. Nan la LONASE, lu xew LONASE?
Ani LONASE fi ñu tolloogum ci dossier yi?
Fofana dugg na vaar nii de.
Non, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi mi ngi vaar.
Dafa amagul générique rek te loolu moom. Chimère.
Bi mooy LONASE bi de, ah.
Waaw.
Les gens se demandaient donc où provenaient les gros moyens matériels et financiers brandis par le DG de la LONASE lors de la campagne électorale. Kan la ci?
Lu jaral lijjanti.
Bu bees bi la wala bi fi nekkoon?
Déedéet.
Duuraa la wala lat?
Bu bees bii nañu wax.
Kon Duuraa la.
Photoom nañ teg, mi ngi ni.
Ku koy nangu Duuraa?
Ah.
Dossier bi Duuraa moo koy nangu.
kay Direct News moom lu leer la wax.
Non, ay dossiers yu nga xam ne yu tàng jër yu nga xam ne.
Waa Doura lu mu fa def nga ne? Koppar.
Fu mu jëlee koppar bi nga xam ne moom la doon battre campagne.
Ak ay recrutement.
C'est un expert financier.
Waaw,
Est-ce que du boppam?
Question la wala Wala journal bi daa am ay réponse?
Question la.
Non, da ci kii.
Non, dafa revenir ci ay affaire, ay constats yi ñu def rek. Ay constats yi ñu def rek.
En attendant rapport.
Beneen dossier, Cour suprême se prononce donc ce 11 avril sur le marché de fourniture de matériel médicaux à 71 milliards. Lii tam dossier la. L'autorisation du marché de gré à gré en 24 heures par la DCMP conforte les soupçons de surfacturation de 20 milliards.
Mais Cour suprême njëkkoon na statuer ci li.
Kon dana ci dikkaat kon le 11 avril. KfW fait revenir donc ses fournisseurs. Dama ne tey ay dossier rek la.
Oui, c'est vrai en plus.
Dossier si ay dossier, mais réew mi nekkate kon ay dossier ñoo ko téye. Lu xew?
Oui.
Ay problèmes yu dul jeex.
Malgouvernance bi ñu doon wax peut-être moo ko téye.
Yooyu ku koy nangu, dossier yooyu?
Ak régime bu bees bi.
Giraawaal yi nekk Giraawaal yi am ci réew mi de sa way.
Un.
Ba rapport yi génn.
Karim Xrum Xaax de génne na dossier moom i teg ci table ji. Le Peuple quotidien moo ko wax.
Teel na nag.
Karim Xrum Xaax nee na ce ne sont pas des patriotes, mais ay talibé Sonko lañu.
Ah. Fu mu ko teg?
Mais Karim ñoo portoon, ñoom ñoo àndandoo woon seen combat bi.
Dëgg la. Qu'est-ce qui a changé?
En tout cas nee na vous n'avez qu'à enlever vos bracelets, maanaam li ngeen takk noonu ak seen t-shirt yi. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, war na mën a dakk nag na fi yem. Sonko ou Jomaay n'est pas notre priorité. Nee nañu Sonko yitteluñu.
Waaw, mais ay nit magum jëmm tamit buñ takkee bracelet ak seeni t-shirt tamit.
Ñoom la neex.
Mais waa vraiment tamit.
Waaw, moom it nangul leen ko lu mu wax rek, xalaatam la joxe.
Déedéet, wax ji du lool de. Yow Oui, mais moom
Nit ku nekk am nga droit takk sa takk sa bracelet, takk soo sa t-shirt.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Loolu moom tamit nañ ko nangul ñi koy takk.
Mais bi seen bët xonkee ñooñu, peut-être Ousmane la ñu gis ak Diomaye ñu porter seen combat. Xam nga coloré dafay am. Donc ça n'a
C'est que moom da ngeen koy xam ne activiste la.
Oui, c'est un combat de principe.
Position boobu lay demee moom.
C'est un combat de principe.
C'est l'activiste qui parle. Nee na Sonko ou Diomaye du priorité.
Mais bracelet Mais bracelet ak t-shirt dafa mës a exister ci politique.
Mais c'est le Sénégal qui nous intéresse.
Oui, aussi.
Casquette ak lu ne la gars yi di am ay kii. Loolu kay feeb xanaa bracelet kay Feem gu bees la rek.
Ah kay. Moom moo tax dañ koy nangul militant yi. Dañ koy nangul militant yi sax, stratégie la woon rek. Ku si nekk wan sa péete te am nañ ci droit nag, ragal péete day xañ a wërsëg. Ñooñu wane nañu seen péete ba takk seen i bracelet, sol seen i t-shirt, ñu nangul leen ko.
Peut-être dafa bëgg cassure pour que nit ñi delluwaat ci Sénégal te bañ a nekkal ay nit.
Ah, day peut-être dafay jàpp ni affaire bi nekkatul léegi affaire de Diomaye la wala affaire de Pastef la wala affaire de Sénégal la fu mu nekk nii.
La personne de- Simon.
Si Patt demande.
Maanu la ci woote.
Franchement ay
Comme ça booy xëccoo benn maire yi nga ne da ngay xëccoo xëccoo bañ teg la le maire, nekkatoo maire parti ba nga doon demee.
Oui, amul coloration.
Maire Tey Diomaye nekkul président bu Pastef, nekkul président bu Ousmane Sonko, mais président bu Sénégal bi yëpp.
Ñëpp la, waaw.
Peut-être moom côté boobu lay wax.
Mais tout de même.
Tout de même,
ay responsables et des militants de Pastef nañu ça il faut.
D'accord, nan na nga mën nga continuer nekk militant. Moom buy wax peut-être waxul ak ñi nga xam ne ay militants la ñu am nañ ci droit.
Moom si je comprends bien, militant yi lay waxal.
Moom waxul ñi nga xam ne ki, mais dafa bëgg xam ne fu mu nekk dépassé nañu, parce que laaj nañu ba ñu jox leen li des, soxlootuñu ngu ne man Pastef laa bokk. Non, xam nga lan la ñu war a wax fu mu nekk ñu défi bi moo di nan la ñuy def ba am ndam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi.
C'est un combat de principe, hein, il faut.
Man dinaa comprendre, dinaa xaw a comprendre ci côté bi.
C'est profond.
Ñee mënuñu leen bañal lu ñu def parce que ñoom am nañu droit takk seen bracelet, ragal péete day xañ a wërsëg. D'accord, mais nangu peut-être ñu nangul Karim Xrum Xaax lu muy wax ne fu mu nekk nii dépassé nañu combat wu man fii laa bokk, Ñii laay defanteel. Non, combat ban lañ nekk fu mu nekk nii? Sénégal xëccoo nañu bañ teg jox nañ ñu ko. Li si des mooy nanu doxal.
Aywa.
Xàccindoo dóorandoo. Ah, kon yokk naa foofu.
Dem nga ba
Romb nga waxtu wi.
Ah.
Waaw, dem nga ba foofu.
Le grand défi du nouveau régime, ñu ngi leen di xaar conseil des ministres bi tey jii la. Daanaka Vox Populi daal di dikk, le nouveau pouvoir prend ses marques. Ah kay, ña nga ca liggéey ba ma def ko mode fast track. Xam nga ne dossier moo bari woon tey rek. Le dilemme pastefien, Assemblée nationale, la ñuy def ba mën a téye contrôle bi, ña nga ca dilemme la nag, mi ngi seen bopp. L'info yéen a kaay dikk ci Amadou Ba ba nga xam ne fu mu nekk nii face à son destin, mu ngoog assumer ou trahir sa mission de chef de l'opposition, nañ ko nangul nag. Laas yéen a kaay daal di dikk leelan am na si ñoo xam ne nii fu mu nekk dañu bëgg nguur gi teg, maanaam gën leen jox gëdd, moo tax ñu yàq di yàq li nga xam ne moo di lu mel ni xamee Manar Sall. Sud Quotidien dikk na ci une réforme en question, CENI à la place.